Jampro présente. Ah mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Seck Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.
Jëm si bis bu am solo le 15 décembre fee ci arène nationale, diggante ba ki nga xam ne mooy Siteu bu anti, ñu ànd ceeg Jam Production. Duñ jox lu dul jox Baye Mandiaye mu daal di nuyoo rek, ñu daal di wéy li nga xam ne mooy Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay. Onze billah bisimilah ina wan yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan baax a baax. Sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ak mboolem bi fa ne, ñu ne si kaso yi, Yàlla leen fa suñu borom génne, ñu ne si lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla na Yàlla def si dëkk bi jàmm. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama bugguma njaago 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 yëpp, maa ngi leen di nuyu. Yee, maa ngi siyaar tamit sama mafia bi, ah mafia dof bi, ñoom jënd ji Zine Ndiaye, Malick Ndiol, gars yi ma foofu ndool su ma limee damay juum, Amadou Khoule, Bamba Ndiaye, ma Samba, maa ngi koy siyaar. Di nuyu ma Koura May jéeri jéeri Gone, Ousmane maa ngi koy siyaar, jóge xam nga ba benn barak ñëw ba fii nii. Di bëggee sama gars yëpp, ñoom C2 ñu ma jàppale ci contact bi, grand xam nga suñu mbër Boy Gueye, grand Boy Gueye, Soura mbër, ñëpp loo Karim, ñëpp maa ngi leen nuyu. Koñ bi ñu ñëpp on est des familles, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokku baay. Drapeau koñ bi rek moo ñu tax a jug ñun ñëpp. Yee loo Karim, combat bi mu jublu, yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. C2 yàlla na ko Yàlla may combat, defal ko ndam. Grand bi xam nga Boy Gueye moom it, Yàlla na ko Yàlla mayaat combat, defal ko ndam. Du nuyu waa Guy gi, Jett Mbaar moom sa réew, Gunaas, Bagdad, waa Guédiawaye ak waa Thiaroye 44, ma leen di woo ci combat bi aussi tamit. Di nuyu waa Diofior, Dadi maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama booy nag tey du may sant nit parce que yéen affaire seen
Balaa ngaa sant ñëw, ñu ñëw si combat ba pare après nga sant gërëm.
yee Dadi borom Bargny, maa ngi koy sant Dadi quoi, gis naa taxawaayam bu baax a baax, borom Bargny, surtout gaynde Abdou Mbaye may àndal tout le temps di entraîner tamit. Waaw, di nuyu tamit waa Diofior, grand Dum maa ngi koy nuyu.
Baye Mandiaye, balaa ngaa sant ñëw si combat bi après nga sant.
Concentré wul non attends, après damay yeggal, du ma santaat. Badou maa ngi koy siyaar bu Diofior. Papa Massamba maa ngi koy siyaar bu Diofior, gis naa taxawaay bi xam nga ak sama grand borom Géejawaay Massamba maa ngi koy siyaar, gis naa taxawaay.
Bàyyi jàmbur waay, Baye Mandiaye ñëw ci combat bi.
Cheikh Baye Cheikh Jëwlin, yow it gis naa taxawaay bi. Ak Oustaz maa ngi lay sant. Serif Aïdara gis naa taxawaay bi. Thierno
Baye Mandiaye, ñëw si Siteu bu anti ba pare après nga sant gërëm.
Mbaye Bayal Ndiaye, ñoom ñëpp tamit maa ngi lay siyaar. Di bëggee Dumbul, Papa Dumbul mbër, maa ngi koy ñaanal ndam combat bi.
Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, da ngaa jëm ci combat bu am solo sa diggante ak Siteu bu anti.
Ñëw si combat bu am solo.
Du ay caaxaan, dañoo bëgg nga ñëw ci combat bi, di nga sant ñëpp.
Avant tout sax, avant tout bi sax, soit bi mooy la ñëpp di laaj lu ko waral.
Waaw.
Mënoo jóge si jeex jàmm jël Siteu bu anti, ñëpp bàyyee ko, ñëpp naan Siteu bu anti problème adversaire nga jël ko.
Yeah, parce que man fii du sama place quoi. Bu ma gars yi nangoo woon jël, xam nga kon du ma bëri Siteu bu àndi quoi. Mais lam boo amee jom, am fula, am fayda, yenn gars yi dañ lay teggi. Yow it bu fekkee nit ku am jom nga, yow doo moytu sa morom quoi. Yeah, man pour man làmb kenn mënu ma, ndam Yàlla moo ko yor. Mais dinaa liggéey, dinaa def fula, dinaa def fayda. Lu des nag ñu bàyyi ci loxo Yàlla quoi.
Préparer adversaire bi, Siteu bu anti, préparation bi.
Waaw.
Est-ce que am na différence ak yeneen adversaire yi?
Mais comme d'habitude, man lii ci laa juddu màgg ci ba toll nii. Sport man damay entraîner rek, ma am Siteu bu àndi ak keneen laa yemale, ni may dem waajee noonu laay waajee ñëw.
Mais am na différence.
Non non, amul benn différence, ni ma daan waajee laay waajee, ni ma daan waajee laay waajee, amul benn différence.
Adversaire am na différence. Keroog signature bi dañoo gis nga jàkkaar ak moom ne ko bi nga yaakaar amul, te bu arbitre sifflé nga xam ne yaakaar amul, far force dañuy xeex maa yow, loolu yaa ngi ci ba léegi wala?
Yee, moom lu mu yaakaar amul, Li tax ma wax loolu parce que làmb dañ ma xam nañ ma, mais dañuy fàtte fàttelu quoi ñenn ñi. Mais xam nañ ma mais
Léegi yaa ngi si li nga waxoon ba léegi. Arbitre sifflé nga ne ko foo taxaw dañuy fekk ñu xeex maa yow.
non, dama ne la doole du lu ñuy gis. Man kenn ëpp ma fi woon ba may bëri TMS 110 kilos laa. Nan la mujjee?
Dalaa daan.
Waaw, mberam du doole quoi.
Waaw.
Te sant naa Yàlla bu baax ba léegi xam naa àdduna quoi, xam naa nu may def ba am doole.
Waaw. Ñëw.
Fan mooy sa place?
Sama place mooy gars yi ci kaw rek.
Comme ñan?
Yee pël, yéen fekkee ngeen lépp.
Muy fan la?
Waaw, pël 13 combats la am, deux défaites la am, 10 victoires. Maa ngi doog a nii man ak jeex te jeex bi ma niinal champion la.
Ndaanaan la.
Yee.
Sa combat ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu anti, mu nekk mbër boo xam ne dafa caas comme yow, mais ñu gis ne da ngaa maintenir li nga xamante ne mooy boxe bi. Boxe bi lan moo waral nga maintenir ko sa diggante ak Siteu bu anti?
Non, lamb noonu la, boo yokkul rek da ngaa wàññi. Yee, te ñun dañuy yokk di dem, duñu wàññi quoi. Xeex nañ, def nañ lépp, entraîné nañ, def nañ lépp, bàyyiwuñ dara. Mais parce que lamb tamit booy dem doo bàyyi say arme, doo ko fi bàyyi quoi, da nga yóbbaale lépp. Yee, pare nañ nag ci côté yëpp. Waaw.
Mais xam nga lu lay xaar ci adversaire bi, moom day bëre ba à la légère.
Waaw.
Yee, loolu moo ma ci neex tamit quoi, parce que booy bëre da ngay bëgg a bëre kuy bëre. Yaa ngi si man su ma amee adversaire boo xam du bëre sax, da ngeen di gis man damay imposer ci dem di jéem a bëre. Waaye léegi kon su ma amee kuy bëre moom daf ma koy yombalal quoi.
La moo tax nga jël ko?
Lamb rek comme li ma la wax, comme d'habitude gars yi bu ñu ma nangu woon jël du man ak Siteu bu andi quoi.
Du benn risque pour jël bi nga ko jël, du risque.
Yee, non, xale amul rëcc. Pël Siteu bu andi su ma comme nii su ma ko pëëree si dara wala ma bàyyi ko xel. Pël bu ma ñibbee donte ni journaliste nga, mais woo ma téléphone ba mu ñëw nga ne ma mbër bul sonal say mbokk, bàyyi làmb.
Ah, lu tax?
Te parce que dama bëgg yegg au sommet, dañuy nekk ci kaw ñoo gën a metti. Kon nag ci yoon bi nga xam samay ay morom laay dajal, ku mu ci bàyyi xel rek man jarul may sonal ñiy taxaw quoi, naa bàyyi. Ndam Yàlla moo ko yor ndam.
Waaw, yaa dernière décision.
Waa dernière décision loolu Yàlla suñu borom moo ko yor, du ma ko xëccoog moom. Mais dinaa entraîner, su ma simee ko samay supporter ak ñi may supporter dañ xam ne kii liggéey na. Su arbitre sifflé du ma daw, du ma daay, du ma xof, du ma wane benn tapet. Sama moromu góor du ma diriger. Mais ndam Yàllaa ko yor te ñu ngi koy ñaan Yàlla.
Mais dañoo gis ne keroog bi ngeen di face to face da ngaa xaw a sàcc tuuti maas.
Keroog bi ngeen di face to face dalaa sàcc tuuti maas.
Da ngaa xaw a sàcc tuuti maas.
Waaw, parce que yéen instant bii nii làmb ji yëpp nit mënu la wax Baye Mandiaye nii la mel. Nit mënu ma wax sama forme Baye Mandiaye lii mooy forme. Yee moom nag défilé na. Yee défilé na def affaire de Miss Jongama, simeeku na fu ne. Yee mais làmb day affaire de yéenu potu làmp ak yéenu kër. Waaw, défilé na laa wax.
Fan la doon défilé?
Élection Miss Jongama simeeku na fu ne, daw na fu ne.
Fa la xewee woon, fa la xewee woon.
Waaw, moom koñam tàngul rek wane na boppam, dagg na yaramam, gàm na boppam, dagg na yaramam, def na lu ko neex. Mais loolu mu def noonu lépp simeeku na, yenu na potu làmp, yenu na ay miir, yenu na kër. Yaa ngi si yenu na Sénégal. Bu arbitre sifflé génn suñu diggante moom dama wan loolu noonu quoi.
Mën nañ xaar wuure,
Yeah.
mën nañ xaar wuure,
Wóor wóor.
Ah.
mën nañ xaar wuure si combat bi.
Yeah, kon loolu mënul ñàkk.
Mbapat waxuma xeex de, mën nañ xaar mbapat
Kon man damay xeex, damay bëre. Pour loolu ngeen xam ko fii ñu toog.
pour ñu xam yéen ñaar ku dàq bëre jour si faaw ngeen mbapat benn 3 minutes sax 5 minutes day bari.
Maa ngi si bu andi yéen ñëpp la ngeen wax moo dàq bëre. Ku dàq bëre, ku ëpp doole.
Yéen ñëpp de ñan ñoo ko
Ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku gën a nekk xale, ku gën a bëgg làmb, ku gën a daj coono ci combat bi, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ah.
moom loo koy wax, lan nga koy wax?
Loo koy wax?
Non, awma lu ma koy wax.
Mu taxaw ngeen xeex wala kuy diriger, kuy diriger?
Yee moom awma lu ma koy wax. Man góor du ma diviser quoi. Mais man géew ak keneen ku dul Siteu bu andi moo fa wane ay manquement quoi.
Macha allah, Baye Mandiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yee maa lay fay.
Di la bëggee bu baax a baax, di nuyu waa guy gi. Mais Baye Mandiaye, da nga jëm ci combat boo xam ne sa diggante ak Siteu bu anti. Avant muy taxaw, bëri na ay adversaires yu ñu la proposé. Yàlla dogal mu doon Siteu bu anti, nga jël ko. Combat bi taxaw, Siteu bu anti doon mbër boo xam ne combat yi muy bëre yëpp souvent adversaire am la ñuy jox favori. Muy bëre ak yow nga ñëw jël ko. Tey Siteu bu anti ñu gis ni buy bëre si day indi masse muscle, day indi doole. Tey ngay bëre ak adversaire bu mel ne Siteu bu anti. Sa diggante ak jeex jàmm dañoo gis nga jël ko ak décision, entraîné ci ñi ci war a entraîné. Mais bi nga ñëwee calcul bi dafa bëri, te moom nee na biiru yooyu boo taxawee dëggal sa bopp bëre ni nga war a bëree mu jàpp la daan la, moo la ëpp doole foofu.
Waaw, léegi loolu kon tontu ko yomb, nee ko dinaa taxaw, dinaa dëggal sama bopp incha allah.
Mais dañoo gis ni sa diggante jeex jàmm da nga ñëw mel ne lu wéer lamb ji ci calcul. Ñu pare nga ne lamb ji lii ma am moo ci gën a sedd. Lu waral loolu?
Bàyyi jeex jàll naa, ñu ngi Siteu bu Anti. Yee li ne sama kanam quoi.
Mais calcul bi est-ce que du bëri ci Siteu bu Anti?
Yee man ku ma xam dëgg xam ne man làmb damay ñëw mu jeex. Man maag kaaw ak maag tee max yëpp ku xam Baye Mandiaye dëgg da ngay xam ne fit bu rëy fit ak bañ a nawloo adversaire am moo koy xañ. Gaan gone xale day màgg quoi. Yee ba fekkee xam nga Baye Mandiaye bu démb foo tourné da nga koy gis fu ne lu ne mu wax ko lu ne mu def ko. Waaw léegi xale boobu exemple amoon 3 ans léegi am na 4 ans xale màgg na quoi. Yee lépp lu may def dama koy teg ci yoon quoi. Ci lépp nag communication làmb lépp image lépp yaa ngi si.
Ok, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar jaaga bu yàgg?
Loolu yóbbuwuma ci làmb ji nag.
Ok.
Dama bëgg ñu xeex bëre ku ne ñibbi.
Ok.
Waaw moom lu mu wax bu fekkee loolu noonu moom moo nekk ci moom duñ fa yàggu quoi.
Lamb ji fu mu mën a yóbbu Baye Mandiaye?
Non man loolu yàgg naa ko dégg Baye Mandiaye bu daane làmb ji da koy yóbbu te damay daan après mooy loolu sama morom laay jëlaat. Yéen journaliste xam ngeen sama benn morom bu ëpp ma ay combat jànk ay combat jànk rek laa bëri.
Ok.
Mais nag naa la wax benn affaire de làmb yéemu ma quoi.
Mooy lan?
Donte ne xale laa nag toolu ma fenn mais làmb yéemu ma.
Ok. Promoteur bi leen tëgg ci wàllu mobilisation fan lañ toll?
Yow gis nga li nga fi fekk dañ ci woo président Abdou Salam Mbaye di ko jaarale ci Lamine ak Thierno Bari Yaay di sant waa Jaay sa Ruu ñoom Lamine Thier gis naa seen taxawaay Laay Njaay ñëpp soo ma limee rek damay juum waa Jaay sa Ruu Thier maa ngi lay ci waa di ci woo tamit mobilisation bi ma jàllale ko mu kii di ci woo As Modou Gueye Modou Mati Niang maa ngi leen ci woo ba ak képp bon volontaire bu nekk ci gox bi ngay politicien ñàkk ko bañ a doon ñëwal nga jëndal ma ay biir ñu maye ko bii bëgguma ñu jaay kenn dama bëgg ngeen jëndal ay biir ñu maye ko ngeen gis lu doy waar stade parce que man ay xale rek ñoo may topp te koñ bi ñu dëkk nii ñun amuñu loolu dama koy yàgg a wax ñun amuñu mais am nañ ay jàmbaar ñun ay néew di doole lañ fii mais ay jàmbaar lañ duñ loxo góor ñun suñ bopp mais damay ñaan ngir yàlla bonne volontaire ñi nga xam seen loxo xaw na jot seen digg ginnaaw wala ñoo xam seen loxo jot na seen ginnaaw ñu ñëw jàppale booy bi xam ne doomu dëkk bi la ñu jàppale ko jëndal ko ay bee mu may ko xale yi parce que làmb da ngay ñëw ba stade gis booy yu ndaw yi taxaw si bunt bi fees fa dell.
Ñëwal jili wul jili xaaral balaa nga wax di nga wooteel.
Combat bi nag bugguma loolu dama bëgg ñëpp dugg bu ñëpp duggee Dieng Saala tëgg bàyyi ma njaay yëngal ak bu sifle si géew ma def fu la def fayda daan si debu ànd ñu ñibbi si incha allah.
Baye, nuyu naa la.
Naa lay fay.
Dama gis ci biir tuus bi, ma gis Baye Mandiaye boo xamante ni dafa am rapidité, am vivacité. Est-ce que loolu da nga ko prévoir indi ko ci combat bi, sa adversaire bu taxawee amateur yi duñ gis li ñu gisoon sa diggante combat bi passé?
Yaa jeex jàmm.
Yee kii dañuy bëre dañuy xeex dañuy bëre incha allah.
Bu taxawee ñëwul.
Mu taxaw mu daw bu dawee ma dàq ji ko bu dawee sax ma dàq ji ko incha allah.
Ah daa xaji jeex jàmm daa xaji ko.
Ma gis ci biir tuus bi nga lancé beneen message, indi beneen slogan bu bees, mooy yalmin bu ndaw baa ngi nii.
Ah gars yi loolu la ñuy wax rek loolu la ñuy wax gaan alalu mineur baa ngi nii. Ah noonu la demee.
Loolu lu muy signifier, loolu lu muy tekki?
Yee loolu ma daanee sawaay si bu ànd ci def kon affaire naa la ko tekkal incha allah.
Ah, est-ce que Siteu bu anti du doon yaa saxli comme yalmin bu ndaw bi yaa saxli bi? Est-ce que du nekk yaa saxli sa kaw ndax génnee nga yalmin bu ndaw baa ngi nii?
Yee non moom mënu ko nekk quoi parce que li tax mënu ko nekk mooy moom ëpp ma fulla ëpp ma fayda te ëpp ma ay ambition ëpp ma ay rêve ambition quoi moom ëpp ma ko. Man sama yaay damaa yaakaar sama yaay maa ko war a yóbbu maa ko war a jëndal kër maa ko war a teral du ma jooy nag tey du bisu jooy de bisu jàmbaar la te jàmbaar bi moom laa yóbbu ba géew ba si bu ànd bu ma mënee na ma rey bu ma jekkoo te reyu ma rek tàppet la. Yee bugguma esaay bugguma dara.
Yow boo ko jeexoo wul ko yow boo ko jekkoo ah
Yee yee loolu dañ koy côté. Yee bandi du wax day jëf.
ah
C'est bon, waaw, jaajëf.
wooteel.
Aja gërëmal ñu la.
Maa ngi woo waa Djilor ah di ko teg ci loxoy Famara ak kii Foundiougne xaban borom Foundiougne.
Jampro présente. Ah mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain le plus jeune promoteur mooy ñëw le 15 décembre ci arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dam fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador. Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs. Loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.